Salaamaaleykum sama gars yu baax yi, maa leen di souhaiter bienvenue ci seen émission Corona Solution, émission bi nga xam ne moo fi nekk di fësal pexe ndaw yi ngir xeex mbas mi. Si biir émission bi dañuy waxtaanaat tamit si trois initiatives. Suñu paree ci loolu, bu leen fàtte bee passé waxoon naa leen ni Ziggy dina dellu saat fii ñu waxtaan ci masque yi, ci moom lañuy commencé. Suñu paree ci Ziggy, ñu dem ci Iliman Ndaw. Après Iliman Ndaw nag, Pape Djibril daf ma war a fekk si fii sama biir bureau, ñu waxtaan ngir gën a leeral mbir mi. Su ko defee nag, ñu dem xool loolu. Waaye kon yéen a ngi fi. Ah mais Ziggy, naka la bàyyi?
Waaw, mais Doudou, maa ngi lay ziar bu baax, copain. J'espère que tey dóor nga laax ba kontaan.
Yow xam nga nag, man du ma tardé ngénte de.
Bu fekkee ni li ma la présenté keroog neex na la, tey nag jóge naa Sacré-Cœur ñëw zone de captage seet si ki nga xam ne mooy Abdou Lahad Gueye, maison de couture Al Gueye, nga xam ne kenn dootu ko présenté. Ñëw en fait amal ak moom benn waxtaan, essayer xool ba xam initiative yi nga xam ne amaloon na ko si confinement bi, ci defar ay masques yu bëree bëri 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 yu mu doon maye. Ñu bàyyi la nga présenté wu, après nga wax ñu si initiative bi nga xam ne defoon nga ko ak masque yi.
Tout d'abord dama leen di féliciter ci li ngeen jël ni comme initiative di fésal peut-être, noonu laa ko mën a waxee, li nga xam ne population bi jël nañ ko comme ay initiative def ko pour lutter contre cette Covid li nga xam ne nii daanaka du Sénégal rek, mais mën naa wax que ni lëmbee na àdduna yëpp.
Léegi masques yi nga xam ne gisoon nañ ne yaa ngi doon produire en masse di ko distribuer, idée bi naka la la dikkee ak liggéey boobu naka la jaare woon en fait, nan nga ko doon defee?
En tant que créateur, c'était un moment boo xam ne nii dafa calme woon un peu, te comme li may waxee rek, tous les créateurs dañuy soxla ces moments là pour mën a ressourcer waat, mën a jëlaat élan, xam aussi naka lañ mën a doxalee ci yeneen moment yi nga xam ne ni moo ci topp. Ci biir loolu ci leen gisee yeneen créateurs yi nga xam ne ni nekkuñu sur Sénégal, ñu jëloon ay initiative defar ay masques, des masques yoo xam ne nii c'était des masques lavables. Ñu doon ko distribuer seen population. Parce que tombé woon na ak moment boo xam ne nii dama mën naa wax que ni pénurie dafa amoon de masques. Même les gens yi nga xam ne nii dañu dem liggéey ci dans le domaine de la santé, amatuñu woon ay masques pour mën a def seen liggéey comme ni mu waree. Ñun aussi, en tant que créateur, ñu ne non, il faut qu'on essaie de trouver des solutions par rapport donc à la situation. C'est ce qui m'a poussé de produire des masques et dans un premier temps de les donner gratuitement. Te loolu moo mënoon a nekk un combat boo xam ne nii man mën naa ko mener pour lutter et participer à la lutte. Demee ci loolu ba nga xam ne defar naa à peu près ay 3000 masques. On l'a distribué. Ci moment boobu ci la yeneen entreprise gis masques yi ñu defar, demandé ne à ce que ñun aussi ñu defaral leen, mais dañ leen ko jaay.
Ah ok.
Ci moment boobu.
Ok, investissement bi nga xam ne defoon ngeen ko ci volet social boobu, parce que da ngeen jógoon rek pour may ay masques, far Yàlla leneen fekk leen ci, c'est-à-dire ay entreprise woo leen pour commander, mu mel ni récupérer ngeen en fait li ngeen investiroon si wàllum jàppale bi ngeen doon jàppale Sénégalais yi.
Oui, effectivement, loolu lay wax que ni des fois nit dina dugg ci benn mbir, mais mën na bañ a sax xam wala mu mesurer les retombées yi nga xam ne dina ci am.
Moo ko ciy fekk.
Ñun ban koy def, c'était juste pour participer. Mais Yàlla def na ñeneen gis nañ ko ba soxla ko. Demandé ñu ñu def ko. Donc ba nu nangoo liggéey ak ñooñu aussi, dafa amaat beneen volet social boo xam ne nii moo ci amoon. Le fait de maintenir les salariés, les employés, ñu mën leen a maintenir, continuer liggéey pour ñoom aussi ñu bañ a yëg vraiment impact bi nga xam ne nii Pandémie bi am na ko ci entreprise yi. Ñun, je touche du bois, mais je peux dire que ba léegi nii on a eu à gérer la situation, ñu ngi dem continuer di fay sunu salaire yi et tout grâce à la réalisation de ces masques.
Donc lan mooy nekk mot de la fin bi après li nga fi waxtaanee yëpp?
Képp ku nekk ci wàll bi nga nekk, mooy ngay utiliser sa xel pour que chaque situation nga xool naka ngay def pour mën a participer ci loolu, mais de façon positive. Parce que mën naa wax que ni ñun on est des couturiers, mais il y a d'autres corps de métier yoo xam ne ni ñoom aussi amoon nañ possibilité pour participer à la lutte contre cette Covid.
Donc la xam ñu di la gërëm ci disponibilité bi ak waxtaan bu am solo bi nga xam ne waxtaanee nañ ko fi tey. Donc Doudou, li nekk li nga xam ne moom laa la indiloon, j'espère que neex na la comme bële nam la neexee woon et que neex na tamit ñëpp ñi nga xam ne ñoo toogoon seen kanamu télé di ñu seetaan. Donc ma leen di jox rendez-vous ba beneen yoon incha Allah ci yeneen chronique ak yeneen i ndaw.
Ah Laxat, man dama ànd ak yow, maa lay féliciter, kontaan nañ ci yow trop, parce que li nga wax dëgg la, masque bu bëri bii ñuy tànn sànni de gauche à droite day tilimal dëkk bi, te lii nii made in Sénégal, consommé local, da ngay sol di fóot di solaat, c'est des masques fóotables. Man de foog may fóot di solaat, consommer local, fóotable, war a def ci dictionnaire bi ça, c'est bien ça. Léegi nag dañuy jël horaire sëriñ bi dem ba Xombol seeti Mouhamed Rasoul Aydara, ñu dem te ñëwaat.
Donc machine bi, je l'ai conçu mooy ci temps confinement yi ñi ñu toog ñun élèves yi nga xam defuñu classe d'examen, defuñu dara. Donc si la kii proposé benn idée, ma ne pourquoi pas ma jéem a defar dara. Fii ko yor naa quelques matériaux et ça va me servir aussi. Si la commencé di defar croquis bi, donc di ko defar ba si yàgg mu def naa yu bëri, mënuma am bu baax. Si la donc jël forme bi, forme pyramidale bi, door koy defar. Léegi bu ma xëyee dem di kii lijjanti ay bagages yu ma si mën a dolli, si la commencé assemblage. Doon naa dem di ñëw, di dem di ñëw rek. Donc moom utilité mu day sensibiliser dans le cadre du Covid-19. Dañ ko def cellule français bi, maanaam day sensibiliser ci français ak olof. Donc si la mën nañ si def yeneen langue aussi. Donc mais ak après, mais kii bi lañ si def son daan corona bi bu Youssou Ndour. Day kii distributeur de gel hydroalcoolique la aussi. Donc ñaari essentialité yooyu loolu moom lañ si def, mais de temps en temps mën nañ kaa améliorer aussi. Donc moom mën na njariñ bu baax ñi nga xamante ne nii, comme doon naa ko wax, mooy élèves yi nga xam ñoo nekk primaire, ndax ñoom amuñu conscience bi trop trop si feebar. Donc mën na leen a jariñ bu dee am na yeneen langue yoo xamante ne nii comme ay pulaar, ay joolaa yooyu noonu, pour élèves yëpp mën see am accès. Donc j'ai proposé pour ñu yóbbu ko si école yi, nga xam élèves dinañ mën a bàyyi xel bu baax a baax, ndax ñoom ay xale lañ, xamuñu dara. Donc impact boobu daal moom la am. Mën nañ ko yóbbu tamit feneen ak feneen. Au lieu ngay def ay affiche, ay poster, di bind ay port de masque obligatoire, mën nga enregistrer si biir. Donc nga xamante ni de loin mën nga xaa kii dégg. Donc di nga xam ne fii di bala nga fi dugg da ngay sol masque obligatoirement. Machine bi bëggoon naa ko améliorer moom, mais maag sama benn xarit Baye Sane Seck dañoo jóg si beneen projet. Donc dañoo bëgg a defar drone made in Sénégal, mais fii ko école mu ngi waaj a tijji, nañ def si projet yi yam yi rek yu kii, comme buñ mënee defar ay oto ak yooyu noonu. Mais pour dama wax ne drone mën nañoo bàyyi ba école tëjaat, ndax école léegi mu tijji, nañ kii concentré aussi jàng bi, commencé réviser. Mais machine bi bëggoon naa aussi mu gën a sophistiqué, comme gel bi di sortir automatiquement, donc muy déplacé wu par commande, mais matériaux yi moom moo manqué. Loolu moo tax ma débrouiller avec les matériaux du bord pour mën a concevoir.
Jàmbar dëgg Mouhamed Rasoul Aydara, seconde lay def defal robot boo xam ne day làkk wolof, di wër, di sensibiliser, teg ci di way. Ah mais comme yow jàmbaar nga de, mais sa robot bi est-ce que jot na ci aidu artistes yi?
Suñu jógee ci machine yi nag, dañuy dox nànk dem seeti Iliman Ndaw, mu wax ñu handicapé yi nan lañ dundee corona bi. Ah mais Iliman, noo def?
Waaw Doudou, sant Yàlla, sant Yàlla, ñu ngi si jàmm bu baax. Tey nag dañuy jox kàddu gi ñoo xam ne souvent dañ leen di fàtte, mooy ñi amee laago. Ñoom nag ba mbas mi tàmbalee ba léegi bokk nañ si ñu ko gën a yëg. Jot nañu daje ak ñenn si ñoom, dañ leen may rek ngeen seetaan reportage bi ñu def si ñoom, ñu expliquer leen naka lañ dundee mbas mi.
Waaw, noonu la.
Kumba am na laago, waaye nag toogul benn yoon. Fecckat professionnel la. Ba mbas mi tàmbalee ba léegi nag, activité woom yépp dafa taxaw.
Dañu amoon benn tournée bi ñu waroon a def au mois de juin 2020 au France, mais tey mbas bi moo tax defuñu ko. Te loolu nekkul woon benn lieu bi ñu waroon a jouer ji, waroon nañ fa def un mois, donc duñu woon toog parce que mois bi yëpp presque am nañ ci presque yëpp daal ay activités yi nga xamante ne waroon nañ ko def, ay cours yu ñu doon joxe, stage, mais également ay festival yu ñu doon participer. Te aussi loolu dañ ci doon gagné vraiment xaalis bu weex tàll, mais sant Yàlla rek, waaw. Mënuma koo xayma moom, mais bari na.
Acteur culturel handicapé yi nag, état bi jàppale na leen si lu toll si 85 000 francs CFA ku nekk. Waaye nag somme boobu soo ko tasaaree si 8 weer, maanaam ba mbas mi tàmbalee ba léegi, taxu ko demee noonu. Moo tax Kumba di lancer appel autorité yi.
Appel bi ma leen di lancer rek mooy ñi gën a ñoo bàyyiwaat xel bu baax a baax, gën ñoo jàppale. Parce que nu ma ko waxee woon sànq rek, dund handicap dafa metti. Ba pare bu ci amee ñoo xam ne ñu ngi góorgóorlu di jaayante rek, waruñu leen a neenal, dañ leen war a di jàppale bu baax a baax. Parce que boo xoolee su tey société bi dañu naan handicapé égal mendicité. Et tey ñi am suñu jom, yor suñu fulla, gëm suñu handicap, defuñu barrière, defuñu obstacle, ñu jël ko nag mu doon suñu motivation, ñuy ñafe dans la vie. Ba ci li ñuy ñafe, fexe na ñun ba aider suñu yeneen moroom ñu génn xam ne dans la vie tout est possible.
Président fédération association handicap yu nekk Sénégal moom itamit mu ngi ñaax nguur gi mu gën a def ay jéego.
Bi ñu tolloo ci jamonoy couvre-feu, toll ci jamono digg mbas mi dëgg-dëgg, ñëpp jaaxle, ñoom ñëpp dañu tëjoon toog. Donc amatuñu woon lu ñu gañe, amatuñu woon lu ñu dundee, mu metti woon lool ci ñun. Moo taxoon ñu yëkkati woon ci jamono boobu suñu kàddu, def plaidoyer ba njiitu réew mi dégg ko, yokk dund bi. Mais njiitu réew mi dégg ko aussi, jox ndigal ministre de la culture pour mu jàppale les acteurs culturels handicapés, parce que xam nga way laago yi bëri na ci ñoom ñoo xam ne ils sont dans le domaine de la culture, ñii dañuy way, ñii dañuy def art plastique et cetera. Ñooñu jël leen en compte. Mais ba léegi nii, ñi nga xam ne nag ñoo nekkoon ci auto entrepreneuriat, nekk ci artisanat, ñooñu ba léegi jëlaguñ leen en compte. Ba léegi nii may wax ak yow, ñun ñu ngi dund impact négatif bi mbas mi def ci ñoom.
Handicapé yu nekk Sénégal nag, seen lim takku na lool, ëpp na 50 000 suñu sukkandikoo ci ANSD. Association handicapé yu nekk Sénégal sax nee nañ lim bi gën na ëpp loolu. Moo tax it ñu war leen gën a gestu, surtout ci jamonoy mbas mu tar mi.
Ah, ñii nag vraiment ay jàmbaar lañ, bàyyiwuñ seen loxo, bàyyiwuñ seen loxo te bañ nañ tamit tàllal seen loxo. Jaral na leen ba ñu dem di ut ay liggéey. Gàcce ngalaama. Su ko defee nag dañuy direeku nànk dem ba Géejawaay, fekk fa suñu deuxième initiative, ñu koy woowee Kaay Raxasu. Alors mboq mi na leen dem raxasu.
Man maa ngi tudd Ibrahima Ndiaye, dëkk Guédiawaye, nekk un technicien passionné, en plus autodidacte. Ci li ma fàttaliku as tuut bi ma nekkee xale, waxuma la technologie rek, mais lépp loo xamante ne ni am na matériel électronique rek, fu ma ko gis dinaa làkkatu suñu ginnaaw buntu nekk tijji ko. Bi may demee ba di continuer sama jàng, lépp électronique laa doon bëgg di def. Ba Yàlla def tey jii nii may mun di créer samay innovation bopp, di ci ànd sama at samay collègues, ku ci mel ni Ousmane Diop, nga xam ne ñoo jàngandoo man ak moom Centre Sauvegarde bu Guédiawaye. Machine bi, li ñu poussé ñu créer ko du dara lu dul gis population bi am ci soxla, ñu taxaw ci. Ñun amuñu xaalis bu ñu may état, mais am nañu xam-xam boo xam ne xëy na suñ ko créer def ci benn lave-mains boo xamante ne ni automatique lay nekk, nekk autonome, di dox à l'énergie solaire. Loolu moo ñu motivé woon ñu ne nañ defar machine bi, dimbalee ko état pour askan wi Sénégal bi yëpp mun di ci jariñoo, ba mu génn sax Sénégal di dem ci sous-région. Machine bi automatique la, Autonome la te soxlawul benn complication. Moom soo ñëwee da ngay dugal sa loxo ci savon liquide bi, saabu bi génn, nga frotté wu, rincé wu, dugal sa loxo ci compartiment ndox mi, ndox mi génn. Sunu machine bi de, wax dëgg fa Yàlla, impact bi mu ci am, kontaan rek, kontaan, parce que population bi ñoom bi ñu créé machine bi, ñoom ñoo koy jugé. Képp ku utiliser machine bi di nga ko bëggaat, di ñu woo félicité ñu bëggaat ko. Te ñun non seulement liñ ci gënoon bëgg mooy créer de l'emploi, parce que au début ñun gis nañ fi ñu nekk mooy banlieue Guédiawaye bi nii, dafa bëri jeunes yoo xam ne nii la nuit ne dort pas. Prochaine étape bi mooy liggéey bi bañ a arrêté, parce que machine bi non seulement su dut Covid 19 bi, machine la boo xamante ne ni war na mun di continuer ci lieu public yi mu fay nekk, ci buntu hôpital yi, buntu jàkka yi, pour maanaam cet mun a gën a sax sax ci réew mi. Bokk na ci tamit fi ñu toll nii, ñun du lii kese moo ñu taxoon jóg. Ñun dañuy yëngatu ci wàllu innovation ak création. Xëy na machine bi moment bi mu ñëwee c'était urgent, moo taxoon ñu Sonko defar la main bi, mais yeneen nag yeneen moo ñu suñu bopp yoo xamante ne ni xëy na ëllëg ci biir dina mën a ñëw.
Machine bu am solo boo xam ne du yàq, énergie solaire lay utiliser. Ba pare soxlawul moo koy laal, da ngay dugal sa loxo mu détecté ko, mu jox la gel nga raxasu. Moom la ñuy wax kaay raxasu. Tàng na waaw. Oui.
Du.
Waaw Jibril.
Mais noo def?
Maa ngi nii nice rek.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Gëj naa la gis.
Maa ngi nii gëj gis, namm naa la de.
Man maa la raw.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi lay Mais maa ngi lay xool di gis liggéey bi.
Mais toogal, toogal. Ah, gis nga ni ngi jéem andi solution yi de.
Mais non la.
Ñu koy jéem.
Rek fi ñu toll njàqare bari na.
Jaru ko.
Mais mën naa dindi kii bi comme distanciation bi am.
Bu dindee masque bi Instant yi baax na. Jarul sax kii.
Fi ñu toll njàqare bari na, tiitaange bari na.
Ah, loolu de am na.
Waaye alhamdulilah, daf ñuy permettre ñu réfléchir bu baax, xalaat bu baax. Tekk nee nañ boo nee tekk tey rek mu wan la yoon. Et je pense que fi mu ne nii àdduna bi yëpp yoon lay wut.
Waaw, loolu am na de. Ah, ñëpp yoon lañuy wut, gars yi jaaxle nañ de. Tiit nañ. Covid bi nii. Man de dama xamul fu ñu jëm. Yow naka la noo ko jàngate?
Jamono bu bees lay nekk, foog àdduna bi dafay soppeeku. Ndax fi ñu doon jaar boobu ba tey ci wàllu mondialisation, li ñu doon tuddee mondialisation, ci wàllu globalisation, ay marché yi nga xamante ni dañu bëggoon mu nekk benn, nga xamante ni ba ci ki néew doole pour mu diirante mbagg ak ki am doole daf daan métti ba kooku daf ko daan nappaaje. Loolu moo taxoon nag lépp loo xamante ni ñun amoon nañ ko rek, ñële dañ daan dem, ñi am doole dañu daan ñëw jël ko yóbbu ko. Covid bi wane na ne loolu mënatul nekk.
Mënul nekk.
On parle de relocalisation, mooy ñi nga xamante ni sax dañoo jëloon seen industrie génne ko seen réew ya, indiwaat nañ ko ci seen réew yi. Nga xamante ni ñi nga xamante ni amuñu woon nag industrie, ñooñu foog ñu wut industrie. Loolu nag mooy li nga xamante ni dafay meññee ci suñu réew, wala ñu koy bayee ci suñu réew, wala mu nekk ci suñu biir suuf, muy ressources yi nga xamante am nañ ko. Benn réew mënatul seetaan te askan wi sax waruñu ko nangu ñu koy jël di ko yóbbu.
Du yoon.
Dañ ko war a soppi fii, transformer ko. Maanaam production bu bëri, transformation bu bëri. Su ko defee li nga xamante ni su jëfandikoo nañ ko li ñu soxla, li ci des nag ñu mën koo jël yóbbu ko, daal di leen koy jox. Nga xamante ni loolu dina permettre sunu réew yi ñu am ay devises, ndax benn réew tamit mënatul tëju complètement, waaye nag bala nga ne naam nekk fa. Donc loolu moo tax sur le plan de l'agriculture, maanaam ci mbay mi ak càmm gi ak napp gi, foog ñu fexe fexe ba mu am solo lool. Napp lu bari, waaye bu ñu nappee lu bari, bay lu bari, sàmm lu bari it, du ñu jël rek yóbbu ko. Foog ñu transformé ko. Suñ ko transformé, foofu la ñu amee industrie bu am solo. Xale yi nga xamante ni ci suñu réew yi dañuy toog banque seen loxo, du ñu liggéey, mu nekk lu doy waar di jur ay musiba yu bëri. Ba ci am si ñoo xamante ni sax looloo tax ñuy jël Barça wala Barça. Donc loolu it bu ñu transformé am industrie, ñooñu dañuy toog liggéey seen réew.
Waaw, de dëgg la.
Waaw.
Mais li nga wax yow am na solo. Mais man dama seetlu si épidémie bi, crise bi, Afrique sonneewul nu yeneen continent yi sonnee.
Yow loolu lu si sa xalaat?
Ñi nga xamante ni yëpp seen xam-xam dafa màcc ci wàllu médecine. Ba fii may wax ak yow, ñoo ngi nekk di ci xalaat lan moo tax Afrique rëppeeluwul. Ba ci Organisation mondiale de la santé jàppoon na ne Afrique du mën a tenir. Bay waxoon na ne waaj leen ci ay millions ngi nit dinañ faatu. Waaye sunu borom defal nañu tawféex. Waaye nag ci tawféex googu nan lañ koy jëriñoo?
Waaw.
Mooy liñ daan jéggaani foofu ci wàllu pàcc, nañu fexe ba am ko. Industrie pharmaceutique bu am solo ci wàllu garab, nga xamante ni garab yi dinañ ko mën a amee fii, waaye surtout ñoom plateau technique bu relevé, waaye surtout ñu gën a former nag suñuy doom ci wàllu médecine yi nga xamante ni moo gën a mucc ayib.
Waaw.
Waaw, loolu bokk na ci li nga xamante ni jàngat boobu def nañ ko, ndax gis nga ci biir état d'urgence bi ak couvre-feu bi bi ñu ko defee, waxuma la sax biir Afrique, waxuma la sax ci àdduna bi, waaye mënatu woon génne sax ca sa gox-goxaan ñëw ci taax yi muy Dakar.
Kuy génn?
Waaw, kenn mënul woon a génn.
Ay say liif.
Waaw, donc nan la ñuy def tey jii ba waa Louga du ñu fa jógee di fajoo si Dakar, waa Kaolack du ñu fa jógee di fajoo si Dakar, waa Saint-Louis du ñu fa jógee di fajoo si Dakar? Loolu mooy taxawaay bi nga xamante ni mënta ñàkk ñu jóg dem ci.
Loolu def, il faut ñu def ko.
Waaw.
Il faut ñu def ko, loolu moom ànd naa si ak yow. Mais man dama kontaan. C'est parce que boo fi ñëwee dafa am affaire yu. Taxaw sama xol dafa fees nag.
Mais man maa la gën a kontaan, ndax leneen li tax mooy gis naa la taxawaay bi nga am ci wàllu xale yi, ni ngi leen di jàppale ci wàllu numérique.
Waaw.
Ngir ñu jóg jëm ci. Mais li ma la waxoon léegi moom moo ci nekk. Tant que industrialisé wuñ numérique bi, day mën a day sooxee. Li tax industrialisation bi mën a gunge numérique bi mooy ka nekk ca Jolof bu sàmmee ba pare, ba def la muy def ba pare, nan lay mën a toucher client ba nekk fële ca Singapour. Fekk nag bu boobaa xale yi ngay tàggat noonu ñu am seen i start-up, ñu mën a ñëw gunge kooku ngir mu mën a jot ñele ak dans tous les domaines ci wàllu dématérialisation.
Te Yàlla, c'est évident. Quel homme. Doo nit de yow.
Mais kenn du yow.
Dundal de.
Sa barab bi am na solo.
Ah.
Ndax daf ñuy permettre ñu xeltu, xalaat, mais surtout wasaare ko pour ñëpp mën cee jot.
Corona solution.
Bu ñëpp defee ni yow léegi corona ñu daan ko.
Ah, moom lañ bëgg de.
Wala même buñ ko mënta daan, buñ dëkkee ak moom it dinañ ko mën a noot.
Noonu dañ koy jël ko dóor ay conc.
Exactement.
Dañ koy daan.
Jërëjëf. Mais Kon ba beneen ma dem.
Kontaan naa de. Yow kay demal ci kii rek di root di ma ñëwal fii di ko xel.
Ngir ñu wasaare.
Waaw kay, dafa leer.
Jaajëf.
Amal jàmm. Bu fàtte sa masque.
Jërëjëf.
Ci Yàlla. Quel homme. Man kii daal dama ko bëgg. Saa yi xool dafa ma seet daal. Sama tàngaay bi yëpp dañ na. Sama biir bi sax bindal ko. Xool kii daal. Waaw, mu ubbi tàngaay jàmm tuuti parce que kii il a refroidi mon corps. Lay boobu dégg nga ko, ñun ñëpp nag, ñun ñëpp a d'accord. Dañuy jugaat nànk dem ba Liberté 6 seeti ñi nga xam ni ñoo créé Xel-Xeli Académie.
Man maa ngi tudd Amadou Ba, développeur informatique la. Maa ngi bokk benn société bu tudd SBS Logique, société de service informatique la. Maa ngi jàng informatique, am sama bachelor. Man sama intérêt mooy, à part informatique, c'est dans le social aussi, parce que gis nañ ne dëkk bi ñu bëri amuñu accès en ressources yi nga xam ne man moom laa am. Léegi sama but mooy ci li ma mën jàppale ñooñu noonu amul accès bi, ñu mën a yeggali seen jàng. Xel-Xeli Académie ci benn constat la jóge ci crise sanitaire mondiale bu ñu nekk fii. Élèves yi dañu am problème yu bëri pour mën a continuer seen jàng, di mën a waxtaan seeni professeur, di yeggali seeni exercice ak seeni examen. Loolu moo tax ñu mettre en place Xel-Xeli Académie. Xel-Xeli Académie benn site en ligne la, day tax élèves yi ñi am internet dugg ci, mën a gis seeni cours, wax ak seeni professeur, def ay exercices. Cours yi mën a nekk sous format PDF, vidéo, mën a nekk sous format PowerPoint. Ba ñuy tàmbali, dañoo dem ci lycée mixte de Maurice Delafosse, jox élèves yi nga xam ne dañu nekk en classe d'examen, jox leen plateforme bi gratuitement, ñu connecté si ak seeni professeur aussi, jox leen accès, ñu mettre en ligne seeni vidéo, mettre en ligne ay PDF, mettre en ligne ay exercices. Léegi seen élèves yi mën a see connecté, jàng, yokk seen chance de réussite ci seeni examen. Prochaine étape bi mooy étendre service bi ci élèves Sénégal yëpp. Dañoo bëgg, bëgguñu mu yem ci Maurice Delafosse, dañoo bëgg élèves Sénégal yëpp am ci seeni utilité, am ci seeni autonomie aussi.
Félicitations sama gars yi, ñoom gis ngeen li ñu def, dañoo jagleel seen plateforme professeurs yi nga xam ni dañ fay xeli seen xel, élèves yi di ko jëfandikoo comme ça suñ jàppee examen yi dóor ko mu daan.
Lu neex du doy waaye day jeex. Balaa ñuy dem nag, dañ leen di ñaan ngeen dem suivre nu ci Instagram, ñu ngi tudd foofu Corona Solution. Sunu groupe Facebook bi nag mi ngi tudd Les Jàmbaar Corona Solution. Waaye tamit bu leen fàtte vote bi, c'est gratuit et c'est simple. Da ngay envoyer Corona Solution au 21 200. Balaa nga koy fàtte, bàyyi waxaat ko, 21 200. Nga tànn initiative bi la gën a neex. 10 am nañ Mouhamed Rasoul Aydara. 11 ñu am Kaay Raxasu. 12 foofu nag xel-xel li académie la. Boo voté ku la neex su gañee mbaxus maa ngi fa. Demal voté sa waay ji ki nga bëgg kaay, demal looy xaar.